La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu yow Sëñ Mbène Fall gépp ci turu Sëñ Fall Fall di Sëñ Mbène, di ñaan sunu Boroom yàggal dundam te wéral ko, moo rakk mi baax yi mu àndal liggéey bi nga xam ne ngeen ko baaxoo di gis rek, ñooy léppam, ñooy ay tànkam, ñooy bëtam, day loxoom. Di kàddu yi bàyyi ko ci moom nag, muy kàddu ndigal yoo xam ne ndigal moom nu mu gën a bare ci noonu rek noonu la gënee. Mooy suñu dund, ndax mooy suñu lekk di suñu naan. Moom ren ba déwén sori na ci, weer ba weeroo jeex sori na ci, bis ba bis jant ba sori na ci, waxtu ba waxtu jeex. Moom saa su ne noo war a saa su ne leen war a digal rek, saa su ne rek, ndax nu ndigal toll ci ñun rek njëriñ loolu toll ci ñun. Ku ne xam ne ndigal moom suñu ko dee wax, ku sa yaakaar ne Cheikh Fall rek yaay bopp ba yaay dël ji. Am kàddu yi Sëñ Fall bëggoon nag, soo déggee jël nañu baax ji sëñ moom Fall Fall noo ñaan suñu Boroom doon ngërëm ya. Danaa wax ne am mu day sàcc boppam, rawatina diggam ak lam jëmee sëñ bi. Nun yow sëñ Modou Fall gii, kër gi Sëñ Fall nekk di kër Sëñ Modou Fall tudd, Sëñ Fall mi Sëñ Modou Fall tudd, jëmam ji rek lañ ko xoolee. Moo tax lu ñuy def ci moom lu nekk Sëñ Modou Fall tax di ko def. Moo tax duñ ci xaj, duñ ci xarit, duñ soqi mukk. Waxtu nga xool day gën dagg ko di gën di ñaaw jëm ci moom rek. Barab bi nga xam ne moo ne ci biir kër gi te barab bu Sëñ Modou Fall muy kër gi soxna nekk, kër gi moom dara lu ci kenn am amul, lépp Sëñ Modou Fall moom. Ñi doon Sëñ Modou ñoo def loolu lii. Kër Sëñ Modou Fall goo xam ne li fekk jant a ngi fenk kër Sëñ Modou Fall lay doon. Kon nag lu ne ci biir kër la Sëñ Modou Fall moom. Suñ bëggoon nag dëkkuwaay yii di kër soxna yi na néeg yéemu dëkk mel ak moomale gën ko moomale sëriñ bi, nu ko raw lan moomale sëriñ bi. Kër gi soxna dëkk soxna yi moom nu ko, seen waajur moom ko, kenn du ko doon. Nun mooy dong noo koy doon ndax suñ jëfa. Suñ bëggoon nag ni mel ñu soppi ko, defaraat ko nag ba mu mel ni suñu bëgg noonu, ndax ni mel bëgg nu ko noonu, sama borom ko doon, waaye du suñu bëgg. Suñu bëgg nag nu defar ko nag ba mel ni ñu bëgg nag noonu, bëggu sëñ bi suñu bëgg ba mel ak bëgg mel ni suñu bëgg rek. Yeesalaat gi junjoon nañ ko, waaye sëñ bi daa bëgg nu yeesal ko nag ba jaral ko ñenn ci biir réew mi ak ñenn ci biir réew mi, balaa léegi balaa baatu ndigal bi nga xam ne moom la ñëpp bokkoo di kër seen daara Sëñ Tuubaa ji Mbàkke ci Mbàkke, wala noo yëkkati wàll liggéey ba nu sàcc suñu bopp nag noonu noonu ko sëñ bi daan waxee rek, jéemee ko sëñ bi. Moom képp koo xam ne si Sëñ Modou Fall nekk, noo bëgg nga jaayante rek. Moom soo dee ndaw, soo dee mag, soo dee góor, soo dee jigéen, ku ci ne am nga yitte joxe dana dikk ay junni yu jox tabal la ci balaa ndigal laa ñëw. Te loolu ab jaam rek la sooy def. Nu bëggoon nga xam ne suñu xàlli boppam di xàlli sëñ bi, nu booloo nag jaayante ci ñun ñëpp nag, kenn ku ne nawut 2000, 2000 yoo xam ne foo ko mën a jaarale rek ak noo fexe noo mën a fexe ba ma agsi fii ci liggéey bi, na tey suñu loxo rek. Suñu ko dajalee ba mu daje nag, nu soog a songu liggéey bii. Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw yi, yoon amul jigéen, jigéen du man góor, Sëñ Tuubaa rek comme rawatina ñu suñu buntu Sëñ Tuubaa di Sëriñ Fall, lu ne jigéen def na ko fii, ma nekk góor ñi. Foo dem feneen nag góor ñi amoon jigéen ñi fopp, waaye Kër Sëriñ Fall rek la jigéen ñi man góor ñi fopp. Wala ke tuddoo Sëñ Tuubaa te murid bu tuddoo Sëñ Tuubaa rek, waaye foo dem feneen jigéen ñaa góor ñaa man jigéen ñoom, loolu terewul suñu bët. Ñu soñ ñëpp nag rek, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, kenn ku ne na wut 2000 def ko ci liggéey bi nga xam ni kenn moomu ko, moom ndey moom doom du ko doon, ab juraat du ko doon, sët du ko doon, kenn moomu ko, ñun rek noo koy doon liggéey suñu mën daal bii. Dëkk waaye soxna yi mooy bu nekk na fexe ba kàddu gi doonte kenn la ak ñaar rek na ko desal, moom lu ne dana ko ci diggal mu teg ci bët ci àddunaam. Na ko ñëpp jàpp, nu bëgg balaa noo tàmbali liggéey bi, lii defar liggéey bi day Ndax suñu xasee dem lu ñu jëmati fenn, lu am ci ko jëmee, ndax suñu jëmi bopp ku joxe sa ji boole ko jël lépp, te suñu lépp la dafay joxe rek. Kon ñu bëgg nu yaatal ko, ñu ñaan suñu borom rek mu defal nag jàpp ndal ba boole nañ ci soppe yi ku ne ci fu mën ne ci biir rek te soppe suñu borom daal rek na dellu ko addi lu mu ci mën a tabal, lu mu ci mën a def rek, donte benn saako ciment képp la itam na fa ba defoo ci kër suñu borom daal gii ni defal muy dëkkuwaay dëkk doom yi na ko ñëpp jotali. Ko am junni bëri ko ciment, ko am benn saako ciment képp te ab soppe boo xam ne moo ko jox te taal suñu borom daal te mu jaar la nga fa junni bëri ko def ci itam yaa xam. Waaye moom lu néew ne jaayante gi daal moom foofu la moom jaayante ko ñëpp dégg, góor ñi, jigéen, mag ñi, ndaw ñi. Noo bari suñu waxee bopp nag di ñaan ci loolu mas a fekkee Sëñ Tuubaa rek ku jot ni baatum ndigal lii lees ak bëgg Yàlla xamee noonu ne rawatina ko jëfe nag moom. Jërë ngeen defati, jërë ngeen defati, jërë ngeen defati.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.